Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbir wa doy waar wa nga xamante ni xew na foofee nekk Cité Fay Sall. Ñeel daal nag mbokk yi, ñaar ci ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoo dugg ci ab benn kër gu nga xamante ni daal mbokk yi, ñaari commerçant chinois ñoo fa dëkkoon. Kenn ki chinois yooyu sax nee nag dañ ko daal di faat gannaaw bi nga ko jamee paaka mu daal di ñàkk bakkanam. Kenn nag kii def ko di ñaawteef bi sax neen daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di agent de sécurité yi ak itam sax nag dëkkandoo ya nga xamante ni ñoo fa nekkoon daal, ñoom ñoo ko daal di jàpp jéng ko laata sax takk der di ñëw. Waaye itam sax nag beneen def ko di ñaawteef moom dafa daal di daw laata saa itam nag enquêteur di ñëw. Ak daal lu mënti am sax neen nag mbir mi ngi xewoon waxtu yi 5 heures du matin. Ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di élément wu commissariat d'arrondissement bu Golf Sud nag, gannaaw bi ñu leen yëgalee mbir mi, ñëw amal ab constat ngir saa itam nag am ay leeral ci situation bi daal di demee. Mbir mi nag jamono bi sax dénk nañu enquête bi élément wu sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay ak itam sax nag ka nga xamante ni daal nag moom moo di si bi nag jàpp nañ ko, fas yéene ibbi ab l'enquête sax ngir ñu teg daal beneen def ko di ñaawteef bu nga xamante ni moom moo àndoon ak moom ci bërëb ba nga xamante ni mbokk yi fa lañ daal di faate ressortissant chinois boobee ne. Mbokk yi, commune bu Jama la ñu jëm, waxita nag ca nakar wa nga xamante ni jamono bi askan wa fa nekk ñu ngi koy jànkuwanteel gannaaw daal ay taw yi nga xamante ni nag ñoo fa daal di amoon. Ab benn surga su nga xamante ni nag dafa ñëwoon foofu sax ngir liggéey di wokki turu Abu Njaay, toll ki 20 at nag, jóge woon sax ci dëkk bu ñu naan kaw. Moom daay itam nag daal di nag ñëwoon foofu sax nag ngir daan dooleem. Waaye itam daal nag neneen saa nag ci benn tool bu nga xamante ni daal benn kilifa bu dëkk foofu ne ca jamono nag moom ko daal di moom neen daal nag moom xale bu góor bi ab dënn mu daal di wàcc ci kawam nag mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Donte sax yóbboon nañ ko nag ci benn urgence bu itam nag l'hôpital daal, waaye sax boobu fekk na nag mu daal di ñàkk bakkanam ci itam nag mbokk yi daal la nga xamante ni nag moom moo di wàccub dënn boobee ne. Jamono bi daal nag yóbboon nañ sax ab néewam ca morgue bu l'hôpital régional bu Saint-Louis, waaye tamit sax nag ñi bi ab l'enquête daal ngir xam bu baax a baax mbokk yi ci yar circonstance yi nag la xale bu góor boobee ne daal di itam nag faatoo. Ak daal lu mënti am mbokk yi, situation bu nag dolleeku yéen sax nag ci ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo dëkk itam nag ci dëkk yu nga xamante ni ñoo gën a fasantikoo, ndax yéene saa itam nag ci gox goxaat boobu itam nag bu fa dënn bi wàcce daal itam bëri waa na sax lu muy itam nag jur ci ay jéeya ci askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci gox goxaat yooyee ne. Ñu àddu ci beneen mbir mbokk yi, wax ci li nga xamante ni dañ ko doon àtte foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Ñeel nag mbokk yi boulanger bi di wéy ki turu See Sall alias Xooñ, moom nag dëkk sax foofee ne ci diwaanu Géejawaay, daal nay taxaw ci kanamu àttekat bu chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Moom nag li nga koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion commis avec violence, waaye tamit nag avec usage d'armes et de moyens de locomotion. Moom daal neen saa ànd ak benn sëriñam bu nga xamante ni daal mi ngi yokki turu a njigéen, kookee sax moo ko fatoon, waaye itam sax boolewu ko woon. Tax saa itam nag kookee daal nag mbokk yi dossier bi da koy daal tuddaale. Ak daal itam nag mbokk yi ci benn braquage bu nga xamante ni dañ koo ciblé woon ca diwaanu Touba. Moom saa neen nag loolee mi ngi amoon ci weeru août atum 2023 mbokk yi, ci ñaari moto yu nga xamante ni nag moom lañ jëloon ngir amal sa opération bi nag mbokk yi ngir ciblé benn waay boo xamante ni daal moom moo di Sey Diop. Moom sax amoon nag mbokk yi ab benn transaction bu nga xamante ni dafa toll ci 30 millions 200 mille francs CFA ci benn agence bancaire. Ci itam nag jamono bi nga xamante ni daal neen saa daal moom Sey Diop wàcc na ba jël xaalis daal bëggoon dem, ci itam nag lañ ko daal nag taalal ab paaka nag bëggoon ko itam nag jam mbokk yi yóbbu xaalis bi ànd ak moom dem. Ci noonu daal mbokk lañ daal di nag déposé ab benn plainte foofee nekk gendarmerie ba sax ni nga ko tegee loxo nag moom mi di Sey Sall ak ka nga xamante ni nag moom moo di sëriñam bii di a njegéen mi ko fatoon. Gannaaw daal nag mbokk yi nag mbir ma dem ba tax saa daal itam tey jii mbokk yi mu àgg ci loxo yoon ba sax ñu leen di àtte. Ay itam nag message WhatsApp yu nga xamante ni nag dafa doxoon diggante moom waa ji ak ka nga xamante ni nag moom moo di sëriñam bii di a njegéen. Ak daal lu mënti am mbokk yi nag moom sëriñ bi sax procureur li mu sàkku rek moom moo di yoon daal di koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaye itam nag sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di boulanger bi daal itam nag li procureur sàkku rek moom moo di ñu tëj ko daal jiiru dundam, ndax daal itam nag li mu def dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu garaaw lool la. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax nag élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff nag daal teg loxo benn waay boo xamante ni daal.
Moom sax mbirum itam nag agression bu doy waar bu nga xamante ni dafa àndoon ak ay jumtukaay, loolee la doon amoon nag ca quartier gi de 1. Mbir mi nag neen saa daal mi ngi itam nag no remonté waxtu minuit ci diggante église Saint-Paul ak itam sax nag mbokk yi kon ya nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wër. Gannaaw sax biñ leen woowee, ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax der nag mbokk yi daal di ñëw nag itam teg loxo moom waa ji nga xamante ni daal dafa doon itam nag amal ñaawteef yooyee ne. Mu mel ni sax ku nga xamante ni daal nit la koo xamante ni miin na loolu jëf jógee ne tax daal jamono bi moom itam placé nañ ko en garde à vue di xaarandi ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi, ñeneen itam nag ñu nga xamante ni daal dem nañ ci yoon nag moom moo di collectif des petits-fils de Serigne Touba. Ñoom itam nag mbokk yi sax daan nañuy saisir procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu hors classe bu Ndakaaru Njaay. Ñoom daal li ñu bëgg rek moom moo di nag ñibbi ab l'enquête gannaaw sax kaddu ya nga xamante ni nag Ousmane Sonko yëkkati na ko foofu nekk diwaanu Mbàkke, ne daal nag sax am na xaalis boo xamante ni jamono bi daal xaalis bi si te sax dañ ko dugal ci biir diwaanu Touba Mbàkke. Mu nekk daal nag ay kaddu yu nga xamante ni nakar na loolu collectif bi nga xamante ni daal moom moo ŋànk sëtu Sëñ Touba yooyee ne ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di daal nag ci inauguration bi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal ci siège Pastef bu Mbàkke daal nag ñooy sa daal Ousmane Sonko nee na xaalis nag daal nay tuuru ci diwaan Touba Mbàkke. Ñoom nag ngir itam nag seetal seen der daal bëgg daal tey ji nag na joxe ay preuve wala nag yoon def liggéeyam ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee ne ay ak daal lu mënti am. Mbokk yi nag jamono bi ñu ngi xaarandi daal itam daal nag ñoom sax procureur dugal loxoom ci la nga xamante ni nag moom moo di enquête bi gannaaw sax mbokk yi nag ñoom seen plainte boobee ne nga xamante ni daal nañ koy amal. Mbokk yi itam rek ba tey ñu àddu rek ci mbirum politique, wax daal nag ci itam communiqué bi nga xamante ni daal kii di capitaine Touré itam nag daal na koy xaatim, ndax daal moom ci ab benn mouvement bu nga xamante ni daal nag moom moo ko daal di jiite. Li mu xam ni rek moo daal nag ab diira ngi nii mu ngi doon itam nag jàngat lii di itam nag situation politique bu Sénégal. Waaye daal nag moom jamono bi itam rek li mu jàpp rek daal nag moom moo di la nga xamante ni nag moom moo di mouvement bi daal nag fas yéene itam nag ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir saa nag daal di koy nag accompagner ci liggéey boobee ne mouvement Sénégal gu dëggu nag principe itam nag yu nga xamante ni ñu ngi ko doon topp itam sax ba àgg nag ci bopp nguur gi. Jàpp nañ daal nag tey ji ànd ak njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu itam daal nag moom moo di wóoy ni nag ak cohérence ci la nga xamante ni moom moo di gis-gis bu ñu amoon ci nguuru Sénégal. Mbokk yi, sagar mu ngi xeeñ diggante Amadou Zirbel Samb di ab liggéeykat bu nga xamante ni mi ngi foofee ne ci diwaanu poste. Moom itam daal nag mbokk yi li mu xam ni rek moo daal nag njiital poste bu teggiwul tànkam sax moom Amadou Zirbel Samb daal dina amal nag ab grève de la faim moom ak njabootam foofee ne ca buntu bërëb bu liggéeyukaay bii di poste, ndax daal nag moom nee na daal dañul itam nag di dund la nga xamante ni moom moo di injustice ci itam nag bi fi nguur gi ñëwee ba tey. Neen daal nag lenn rek moo ko sabab moom moo di jàppale bi nga xamante ni nag mu ngi koy jàppale njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax daal itam nag neen saa daal dañ koo bëgg itam imposer ngir nag mu far ci Pastef, tax daal tey ji ay injustice yu bëree bëri daal mu ngi ko daal di dund. Mu nekk nag ay kàddu yu nga xamante ni moom Amadou Gilbert Samb moom moo ko daal di yëkkati. Nee na saa itam nag dañ ko daal di convoqué nag ci bërëb bi nga xamante ne tey nag mbokk yi ñoom ñooy nag inspecté lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci wàllum liggéey ci bërëb bu liggéeykaay bii di poste. Moom itam nag ñëwaat bu baax a baax nag ci itam sax ay salaire am yuñ dagg itam nag ay affectation yu nga xamante ni dund na ko lépp itam rek mbokk yi daal ngir tëj gémminam ci doxalin bi nga xamante ni mbokk yi mu ngi koy amal ci wàllum politique. Ak daal lu mënti am nag neen daal ci contrat bi nga xamante ni nag signé woon na ko du benn yoon bu nga xamante ne tey jii dañ koy imposer ngir mu far fenn ci wàllum politique am déet. Ak lu mënti am daal mbokk yi ñu ngi xaarandi digganteem ak waa poste ana fan lay mujjee ci bëtu askan wi. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir mu doy waar woo xamante ni mën nañ ko woowee jalousie, maanaam fiirange ñeel benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi toll ci 31 ans, di wékki turu I Njaay, di ab menuisier. Moom nag jàkkaarloo na ak procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Xale bu góor bi nag nee nañu dañ koy toppee rek mbirum collecte frauduleuse de données à caractère personnel, waaye tamit nag diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs, waaye tamit mbirum provocation à l'avortement. Loolu la xibaar yi xamle. Loolu nag mi ngi ko def digganteem ak xale bu jigéen bii di wekki turu Agey. Xibaar yi nee na moom mi di wekki turu I Njaay ak Agey, ñoom ñaar dañoo nekkoon en relation amoureuse. Loolu la xibaar yi xamle. Ci biir relation bi nag xam naa ni am na yu bëree bëri yoo xamante ni xew na ci.
Ba ñu doon sekk ñoom ñaar. Waaye tamit nag ci sekk bi nga xamante ni ñu ngi ko doon sekk, xibaar nee na dem daal ba moom xale bu góor bi di chantage xale bu jigéen bii di Aguèye. Ndax xibaar yi nee na la jeune fille avait déposé plainte lorsque son petit ami a commencé à la faire chanter avec des vidéos de leur rapport sexuel. Maanaam ñoom ñaar ci vidéo yoo xamante ni ñoo ci nekkoon di sekk, fekk xale bu góor bi daf ko filmé woon daal, loolu la ko doon envoyé di ko chantage, ne ko kat boo ñëwul ci man nangam ak nangam ak nangam dina xew. Xibaar yi nee na la jeune femme a expliqué aux enquêteurs qu'il entretenait une relation depuis plusieurs années et envisageait de se marier. Maanaam ñoom ñaar ay at a ngi nii ñu ngi doon génn. Waaw, kon daal relation amoureuse boo xamante ni daal entre copain ak copine la. Ñoom ñaar sax demoon nañ ba am yéene ni que ñoom ñaar dañuy marié wu. Cependant, leur relation s'est détériorée en raison de la jalousie excessive du garçon qui ne supportait pas de la voir travailler et la menaçait régulièrement de divulguer leurs vidéos intimes. Lu jig njaag, nee nañu daal wàllum fiiraange mooy njaag. Waaw, wàllum fiiraange daal dem ba nga xamante ni moom xale bu góor bi àttanatul woon gis xale bu jigéen bi di liggéey, waaye tamit nag ay góor di ko fréquenté, wala sax yenn saay muy gis ay xale yu góor di woo copinam boobu moom i Njaay. Tax daal mbokk yi mu dem ba doon chantage copinam bi di wuyoo ci turu Aguèye. Xibaar yi nee na bisub 9 fan ci weeru juillet, le 9 juillet, la situation a pris une tournure plus grave. La mère de la plaignante N Ndiaye a reçu sur son téléphone des images et des vidéos montrant les rapports sexuels du couple, accompagné d'un message vocal dans lequel I Ndiaye traite sa fille de prostituée et révèle qu'elle a interrompu une grossesse. Mbokk yi nag lii moo andi problème bi yépp, ndax bisub 9 fan ci weeru juillet nee nañ daal situation bi dem ba soppeeku, dem ba am beneen tournure, ndaxte moom yaayu xale bu jigéen bi di wekki turu N Njaay moom moo jékki-jékki téléphone am sonné teel, mu jot benn message boo xamante ni I Njaay mi nekkoon faru doomam moo ko yónnee ab vidéo boo xamante ni doomam bu jigéen moo ci doon sekk ak xale bu góor boobu. Yaay gi nag nee nañu moom bi mu gisee vidéo bi moom tuuti mu crise, ndax tellement dafa tiit, dafa xool vidéo bi rek ay rongoñam sotteeku, ndax la nga xamante ni doomam bu jigéen mu ngi ko doon def ak xale bu góor boobu. Xam nga nga am sa doom amagul borom kër, nga gis ay vidéo yoo xamante ni maara ditaali, amaana saa boo ko defoon foo yëgul foofu garaawul, mais nga gis ne xam ni kat sa doom ji xam na góor te amagul borom kër, loolu en tant que yaay dina la metti. Waaw, léegi nag mbokk yi nee nañ daal yaayu xale bu jigéen bi daal transféré audio yi ci beneen téléphone avant ñu koy supprimer, waaye tamit nag mu jël doomam yóbbu ko ca commissariat ngir porte plainte. Waaw, ngir porte plainte, ndaxte mbokk yi nee nañu lors de son audition, A Gueye a déclaré qu'en mai 2026, son compagnon lui avait remis des comprimés qu'elle avait utilisés pour interrompre une grossesse. Elle a affirmé qu'il continuait depuis à la menacer avec les vidéos enregistrées au cours des ébats sexuels. Maanaam daal xale bu jigéen ñi moom bi ñu ko laajee ba xam da ngaa xam i Njaay, weddiwul, dafa ni waa xam naa ko. Ñu ne ko yow yéen ñaar depuis kañ yéen a ngi génn? Mu ne ñu ñaar daanaka rek ay at a ngi ni ñu ngi génn. Waaye daal lu jég njaag rek moo di moom liggéey ba nga xamante ni daf koy liggéey feneen te faram mënu ko supporter mu ko gis muy fréquenté yeneen góor daal. Loolu tey jii mën nañoo jàpp ni moo andi véritable problème bi. Tax daal nee nañ nag ci audition moom Aguèye nee na ci weeru mai 2026 ka nga xamante ni nag moom moo di faram bi joxoon na ko ay comprimé yoo xamante ni nag daf ko doon jëfandikoo ngir yàq ëmb boo xamante ni dafa dox seen diggante. Donte sax nag jox na ko ay comprimé ngir mu yàq ëmb bi nga xamante ni moo dox seen diggante, waaye nag kooku da doon continuer di ko menacer ci vidéo yi nga xamante ni daf ko enregistré woon ci ñoom ñaar ci séq bi ñu doon séq. Waaye daal mbokk yi, comme que loolu xale bu jigéen bi wax na ko nag, takk der yi dem nañ ba am firnde ni que nag moom i Njaay li nga koy toppee moo ko def. Par la suite nag lañ ko daal di teg loxo moom i Njaay. Xibaar yi nee na entendu biñ ko dégloo moom i Njaay A reconnu les faits, maanaam daal moom ci lépp loo xamante ni jamono bi ñu ngi ko koy toppee daal dina koy reconnaître. Neen daal moom sekk na xale bi, d'accord na, moo xale bi dañoon génn, d'accord na, xale bi maanaam yàq na ëmb, d'accord na. Moom daal lépp lu ko enquêteurs yi laaj ci digganteem ak xale bu jigéen bi daal weddiwu ko, tournéwul de gauche, tournéwul de droite. Moom daal dafa ni rek lépp loo xamante ni daal tey jii loolu ñu ngi ko doon ruumadaat ci seen diggante rek am na. Waaye biñ ko laajee yow lan moo tax nga def lii, dafa ni lenn rek moo ko waral, mu di copinam bi di Agey daf ko doon trompé, maanaam Agey daa amoon beneen copain. Waaw, xibaar yi nee na I Ndiaye a reconnu les faits, il a admis avoir envoyé les vidéos et les messages vocaux sous l'effet de la colère et de la jalousie, car dit-il, sa petite amie le trompait. Il a également reconnu l'avoir menacé de divulguer les images. Maanaam neen daal moom tey jii lenn rek moo ko metti, moo di trompé bi nga xamante ni copinam bi daf ko doon trompé. Léegi nag mbokk yi, loolu nag nee na mëntul woon supporter di gis xale bu jigéen bi di fréquenter ay góor yoo xamante ni bokkul ak moom, ndax moom daf koo bëgg te ñoom ñaar jaar nañu fu bëree bëri, ñoom ñaar defandoo nañ lu nekk. Moo tax kon daal mëntawul woon supporter ci li nga xamante ni tey jii moom moo daal di xew. Léegi nag mbokk yi, situation bi dem ba ëpp loxo, tax daal moom gannaaw biñ ko placé en garde à vue ngir gënoon a xuusani ci enquête bi daal, ci lañ ko daal di déféré ci kanamu procureur bu Pikine Guédiawaye, di ko toppee mbirum collecte illicite de données à caractère personnel, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Loolu nag moo tax mbokk yi, bi ko procureur dégloo ba noppi, moom xale bu góor bi daal, procureur daal di jël dogal placé ko sous mandat de dépôt. Maanaam procureur jàngat na dossier bi, liir itam la nga xamante ni loolu lañ bind ci enquête bi, maanaam ci vidéo yi mu envoyé yaayu xale bu jigéen bi, ci vocal yim ci teg ak lim ci wax yëpp. Mbokk yi, tax na daal tey ji mbokk yi loolu itam ñu jox ko procureur. Léegi nag procureur moom mooy àddu ci situation boobu. Waaye daal ak lu mënti am sax, laataa mbirum avortement boobu mbokk yi, li njëkk itam nag am ci dossier bi rek moom moo di mbirum chantage. Waaye daal ak lu mënti am, léegi ñu ngi xaarandi ngir xool mbir mi fan lay daal di mujjee ak ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooy àttekat yi. Waaye daal jàppale ni rek moom I Ndiaye daal di xale bu góor bii di ab menuisier daal, jamono bi mën a gu rëcc ci yoon, ndax li nga koy toppee nar naa bëri lool: chantage, yor vidéo jàmbur, yàq ëmb, ak tamit nag mbokk yi maanaam di wax ay kàddu yu ñaaw à travers ay audio. Yooyu yëpp daal mbokk yi tey jii nekk na ay mbir yoo xamante ni kat bu ñu moytuwul ëllëg ci biir mën na koo andil ay jafe-jafe ci kanamu yoon. Waaye daal lu mënti am, placé woon nañ ko sous mandat de dépôt, ñu ngi xaarandi ba xam dañ koy àttem déet, pour itam mbokk yi ñu mën a xam waaw wala déet yoon daf koy bàyyi gannaaw plainte bii nga xamante ni yaayu xale bu jigéen bi moom moo ko daal di porter plainte. Te sax moom xale bu góor bi amaana sax bu noppi woon bañ a envoyé yaayu xale bu jigéen bi ay vidéo tey jii, loolu lépp du ci am. Fii la mbiri toll mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lépp loo xamante ni rek dolleeku na ci situation bi, incha allah mbokk yi daan ci ñëwaat ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Waaye nag mbokk yi, ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour. Ku ne xam ne nag mbokk yi ñu ngi ci weeru màggal, ndax ni nga ko defee woon daaw, bis bu ne incha allahu rabbi motivation yi daañu àndaat ak yéen ci njàngale mag ñi, jaar-jaaru Cheikhul Khadim, yenn ci ay kàddu ya nga xamante ni mbokk yi yëkkati na ko jëmale ko ci itam nag doomu aadama yi ngir ñu def ko jàngat. Waaye daal mbokk yi, balaa boobu fàttali leen det seen kër gi di Thiès Habitat, terrain yi muy jaay 225 mètres carrés ginnaaw seen Iran, diggante ma foofu nag 10 minutes la bu dee oto nga yor, di ay lotissement yu am solo, kayit yu leer, 1 million 200. Ku ci nag bëgg rek ay leeral mbokk yi, mën nga ñu message ci 76 290 40 33 wala 77 618 62 08. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dañuy dellu ci njàngaleem Serigne Touba. Mbokk yi, Serigne Touba dafa jékki-jékki xool ni jamono di doxee, mu ne: doom, dénk naa leen ñaar, bu leen wut lu ko ñetteel.
Biñ ko nee sëñ bi lan nga ñu dénk, mu ne liggéey ak jaamu Yàlla. Biñ ko laajee lu tax ñaar yooyu, dafa ne ndax àdduna loo fi gis lu mu rëy rëy, Sëñ Tuubaa nee na sutura rek la, waaye dëgg dëgg teraanga àllaaxira la am. Kon àdduna amul teraanga, waaye àllaaxira moo am teraanga. Loo xam ni day jeex, yow boo yoroon milliard, boo nekkoon multimilliardaire, da ngay xëy dee ñu suul la. Kon loolu du teraanga, jëfandiku waaye dong la. Moo tax kon Sëñ Tuubaa ne àdduna daal loo fi gis ak lu mu rëy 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 sutura rek la, waaye dëgg-dëgg teraanga nag mbokk yi àllaaxira la am. Nee na sutura àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey. Waaw, ku bëgg nag sutura da ngay nangoo liggéey. Waaw, liggéey nag mbokk yi du moo lay tax a am, waaye nag dina tax itam nag mbokk yi Yàlla jaaree fa sa wërsëg nga am. Nit toog na biir këram ne allahuma Yàlla may ko léegi léegi benn coup bu 1 milliard, mu dal ci nekk multimilliardaire, te kooku sax def na effort. Kon Sëñ Tuubaa neen daal sutura àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey. Liggéey nag mbokk yi boo ko defee kenn kenn du la yeb, ak lu mënti am di nga am loo suturloo, te ëllëg ci biir nag bo jamono neexee ci yow kenn du ne danga koo sàcc, kenn du ne dangaa bokk ci ay secte. Kon Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg sutura àdduna da ngay liggéey, waaye nee na itam nag ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Mbokk Yàlla lim ñu dikk dinañu ko jox de, waaye nag dañ koy jaamu, ndax Yàlla ci boppam moom moo ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turjawun, andiwuma leen ci kaw suuf ngir ngeen di fo. Kon mbokk yi mu nekk jàngale boo xamante ni moom la ñuy ibbee safaru tey bii mbokk yi, di ndokkeel ñëpp ci weeru màggal gi. Ñaan Yàlla Yàlla bu mu doon suñu màggal gu mujj. Sëriñ Muntaxa Bachir Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér. Bis bu nekk rek mbokk yi ànd ak yéen ci njàngaleem mag ñi, njàngaleem Cheikhul Khadim incha allahu taala mbokk yi, wétali konte ak yéen ci jaar-jaaram ak itam nag mbokk yi yéen ci ay histoire yu am solo yu nga xamante ni mbokk yi dund na ko, mu nekk njëriñ ci ñun. Ndax émission mbokk yi gannaaw joxe xibaar daal dañ ciy bëgg rek ku ko déglu jëriñu. Kon Cheikhul Khadim a ngoog, ñaanal ko Yàlla liggéeyam mbokk yi, Yàlla na ko Yàlla gën a itam nag yaatal, ndax nag jàngale na, yeete na, gindi na macha allah mbokk yi. Ndokkeel ñëpp ci màggal gi ñu jëm, ah ñoom soxna Aminata Dieng nga xam ne nag màggalu ren bi moo ko moom, maa ngi koy nuyu bu baax macha allah mbokk yi. Nuyu nag yaay émission bu baax a baax Adja su koy Diouf, ziar ko bu wér. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu. Hadj Maodo Mbaye nuyu itam nag bu baax a baax macha allah. Alaaj Cheikh ci am maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ah Alaaj Ibrahima ngay bëgg fàllu nuyu itam nag bu baax a baax macha allah. Ah Imam Mansour Diouf bu Tivaouane maa ngi koy ziar, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ah Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jaam Tukulóor de la diaspora. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon Jaara Kalaris, ah nuyu itam nag Xaaj Mamadou Basel di sama lépp macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di suñu ambassadeur nag kenn Ndukumaan nekk ci Italie macha allah, ak Moussa Basel ak nag mbokk yi waa Ndukumaan yëpp macha allah. Ziar tamit Xaaji Moussa Basel, imam Mamour Fall di chef de village ba, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ak képp ku ñu bàyyi xel. Nuyu itam nag Jaaw Barcelona maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Xaaji Moussa Dia Kidira moom itam ñu ngi koy ndokkeel ci màggal gi macha allah. Nuyu itam nag njabootu Adja Wuri Fofana, soxna Awa Huna Chiru maa ngi koy ziar, soxna Aminata Dieng ah maa ngi koy ziar itam bu baax a baax borom màggal gi. Waaye tamit nag nuyu soxna Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér, ak ren mbokk yi ku lim doo jum danga dul matal, ah ñoom Yeli Fall macha allah maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag ah soxna Faat Sall ah di xarit ci soxna Aminata Dieng ah borom mbas maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi, ak képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, ngeen di am jàmm ñi am jàmm mbokk yi, fu waay nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax macha allah. Am nañ mbégte kontaante, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi, ngeen di am jàmm ñi am jàmm itam nag mën ngeen di envoyé rek par 76 290 40 33 mbokk yi, di leen ko fàttali rek, wala 77 618 62 0 ngir yónnee seen ay fait divers mbokk yi. Jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm.